Mbokk jullit yi, nañu bokk yëg ne ab jullit bu dëggu boo xam ne tudde nañ ko mu'min, ku gëm Yàlla te dëggu ca la mu ne, du ñaaw njort ci mbokkam. Moo taxoon borom bi tere ñu ko, du ñaaw njort ci mbokkam. Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adhan. Yow ki gëm laa wax, ñaaw njort ci sa mbokk moytu ko, parce que li gën a jege, gën a yomb lam lay indil mooy bàkkaar. Li gën a jege, li gën a yomb, boo ñaawee njort rek am nga bàkkaar. Kon nit ki fu mu toll daa war a sori daw bàkkaar. Kon nit ki du ñaaw njort ci mbokk jullitam. Waaye itam nag ki gëm Yàlla du topp lu lënt. La mbir yu lënt nga koy jaamoo borom bi subhanahu wa taala. Benn waay taxaw dañ la gént na, nga bàyyi alquran, bàyyi sunna, jël géntu jàmbur. Yaa axi, man hu ko koy kan gént na bas. Wala benn waay toog reer ba sur rek teen asamaan, mu ne won nañ ma la nekk ci asamaan. Nga bàyyi quran, bàyyi sunna, topp benn waay bu la ne won nañ ma li nekk ci biir asamaan, wala déey nañ ma. Loolu mooy ay lënt. Loolu ku gëm Yàlla du ko def abadan. Kon loolu la borom bi subhanahu wa taala di tere ngir nit ki bu mu topp lu lënt. Waaye bul topp riib, ay sikki sàkka. Loolu dañ koy tere ku gëm Yàlla. Waaye kooku itam du fayantoo. Ku gëm Yàlla du fayantoo. Déedéet, bul fayantoo, bàyyil Yàlla fayul la. Waaye ki gëm Yàlla moom day jëflanteeg nit ñi la gën a rafet, bil ahsan wa yaafu an kathir, te li ëpp day jéggale, di jéllale. Loolu mooy ki nga xam ne ragal na Yàlla, jéggale.